Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, kii mooy Sëñ Cheikh Njare, moo dëkk Njare. Kii moo ne woon Sénégal day qualifié par la force. Nee na ma France dégg naa leen ñuy xeeb Sénégal banaan ñoom seen match contre Angleterre moom lañ concerné. Maanaam France nañu waxee mooy ñoom gëm nañ ne Angleterre day dóor Sénégal. Sëñ bi ne ma waxuñu dëgg te dinaa la tax li tax waxuñu dëgg. Kii borom xam-xam la, sëtub Sëñ Daaru Asan Njaay la, waaye sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Gis nga ko, mi ngi noonu band loxo bi ak xaatim, muy borom xam-xam. Nee na ma sama photo rek ku ko gis sa aajo faju. Sëñ Cheikh Njare nee na ma tey laa lay wax match Angleterre ak Sénégal bi nan lay demee. Danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee ñaan Yàlla. Mais balaa muy nuyoo, dafa am wax ju mu waxoon bi Coupe du monde bi soog a tàmbali. Vidéo boobu la ñuy seetaan, daat koy vaar, soog a ñëw waxtaanee nan la ñuy def ba gagné Angleterre. Ñu seetaan li mu waxoon, soog a dugg ci li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg waxtaan
moo wax lii. Sénégal dana sori, dana génn puulam. Coupe bi kenn du ko si ëppale, lu su waay am dana ko si am.
Déet, xam nga dana génn puulam ak coupe bi kenn du ko ci ëppale ba tey bokkul. Maanaam dafa am ñu ne Sénégal poule bi mu bokk du ko génn. Am na ku ko wax.
Kaka wax day fen, Sénégal day génn.
Vidéo bi nga ko waxee mooy suñ match bu njëkk, yaakaar naa bi ñu Pays-Bas dóoree ci nga taxaw ne Sénégal day qualifié. Jamono jooju nag nekk sëriñ di wax, yaakaar naa yombul. Qualifié nañ huitième de finale, mais Angleterre lañ am. Balaa boobu, sëñ bi, lan nga gisoon ba tax nga waxoon ne dañuy qualifié? Ginnaaw bëgg nuyoo.
Ay surtout sëñ Daaru Asan Ba.
Sëñ bi, tekk nga rek de.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana lafi xusrin illa llazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaan la sama maam bi Sëñ Daaru Asan Njaay, yal na Yàlla suñu borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Bismillah. Dégg maa ngi nuyu baax di lay ziar.
Sëñ bi, sànq wax nga ma lu daw yaram, nga ne ma dama sacrifier sama bopp ngir Sénégal dóor Équateur, dama sacrifier sama bopp ngir ndam, dama sacrifier sama bopp ngir sama réew. Ma gis la nga band sa loxo càmmoñ bi, nga ne ma dafa am loo def.
Dégg maam, li may wax nit ñi, maam, ñaan lu mu mënut amut. Ñaan lu mu mënut amut. Man match Sénégal ak Équateur bi ma koy gis ak kël premier tour Sénégal génn mu qualifié, bi ma koy gis amul benn sëriñ bu ko gis. Avant match yi laa la ko wax. Man na la woon sëriñ bi waxoon Sénégal du génn premier tour day fen, day kaaj. Waaw, li la ma waxoon démb moom laa waxaat tey. Waaw, leer nañ laa leen waxoon. Dama kaa gis man fu may seetee dama kaa paase, fu may gisee laa toll. Waaw, damay xool di gis. Waaw, damay xool di gis ay seet yi yooyu paase naa ko. Sëriñ bu ndaw moom mooy seet. Waaye paase naa foofu. Man lu leer nañ la may wax, loolu tax ma sama mbokk sëriñ yi maam il faut ñu jàngi jiwaat. Waaw, ñu su bari seen óolo de sena sori, seen xam-xam soriwul. Waaw, loolu ñu bàyyi si xel bu baax te nit ñi tamit la fi nekkoon ba na ngeen jógewu fi. La fi mag ñi bàyyiwoon ba na ngeen mi ngi fi. Te ñaan tamit lu mu mënut amut. Lu mu mënut amut. Sama loxo bi nii ni ma ko sacrifice nii ba Sénégal gañ a déemu, maag Yàlla doon ko xam. Waaw, te loolu def naa ko te xam naa naa ko tuubal suñu borom ndax génn naa si deret. Waaw, génn naa si deret te loolu lépp maam ngir bëgg Sénégal am ndam ak coono yi ma si doon daj ak man damaa nekk asgor boo xam ne bëgg ma wax samay kàddu di deñ, lu ma wax rek day am. Waaw, loolu tax coono yooyu yëpp ma def ko si.
Ak ñamoon di nga saf sàpp ci internet.
Ah, moom kay Yàlla baax na, Yàlla dafa bari sutura. Yàlla ku mu bëgg rek lay suturaal. Waaw, te man bokk naa, xam naa, seere naa Yàlla suñu borom ne am na Yàlla suñu borom am na fu mu ma teg ndax lu ma ko ñaan mu may ma ko. Loolu nag maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di si di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di ñaan laat Lions yi maam ñi gën di dóor ba final. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def. Waaw, maa ngi araftu waa France nag. Waaw, ñooñu maa leen araftu. Xam naa ñooñu moom suur bu ñu dajee ñun ak ñoom moom su boobaa maxu bi nan ma ko bàyyi ak moom ma yanu.
Ñoom dañ ñoo xeeb, ñoom jàpp nañ ni sax duñ daje ñun ak ñoom, pour ñoom Angleterre dañ ñuy dóor. Point boobu danañ ci dugg andi ci leer, mais balaa boobu sëñ Cheikh, buñ nee xam-xam ñu ne sa kër maam, buñ nee xam-xam ñu ne sa dëkku mbaam. Boo nee njare njare yi ñëpp xam ne dañoo am kurus, boo nee njare njare yi ñëpp xam ne dañoo mën a samp. Tey xam-xamu samp laa bëgg ñu dugg ci. Sëñ Cheikh, ban méthode ngay sampee?
Waa dégg, samp ñi ma si def bari na trop. Xam nga samp dafa bari façon. Nit ki maam la muy bëgg ak la muy liggéey ak la muy yëngu te loolu nga ko mën a ñaane Yàlla suñu borom. Waaw, ki nga xam ne nag moom Yàlla da kaa dimbali, Yàlla suñu borom dafa dogal ne maam ak am demewul noonu wala la mu bëgg amagu ko, kooku laa dàq samp. Waaw, man du ma samp koo xam ne mi sant. Waaw, ku nekk te jafe-jafe, koo xam ne dafa sonn wala dafa amoon ba amatut wala mu nekk te ay natt yu xat-xat, kooku laa dàq toog jël sama taa ñaan si Yàlla suñu borom. Yor nañ fi ay cangaay yoo xam ne benn bi ñu ngi koy wax xàmmuk njare. Xàmmuk njare boobu mën naa see samp nit. Waaw, am na beneen ndomba boo xam ne ñu naan ko ndomb ak njare, juróom-ñaari gaw yi si njare googu maa koy joxe, nekkutu lu may présenté te Sénégal. Fii ba Europe dama ko fa yónnee. Ndomba googu gaaw na samp trop, ndomba googu lépp a ngi si, lépp loo xam ne maam te lu baax la te wàllum ñaan, ndomba gaa ngi si biir. Incha Allah rabbi, képp ku ma ko jox, bu dee samp nga bëgg nga àgg fa nga jëm, te kàttanu Yàlla suñu borom su ma la ko joxee, balaa heure bi di déwén da nga nekk millionnaire. Incha Allah.
Tey ndomb ak njare googu bëgg naa ñu dugg ci, mais Sëñ Cheikh, man gis naa ne kër gi dafa mystique. Kër gi soo fa duggee da nga xam ne dugg nga ci bërëb boo xamante ni fii am na lu fi Yàlla def. Kër gi dafa am ay jinne xanaa?
Kër gi dégg, kër gi loo xalaat lu ne mi ngi fi. Loo xalaat mi ngi fi, te li ñëw nii, li war a ñëw moo gën a garaaw li fi nekk. Waaw, li war a ñëw ci kër gi mooy gën a garaaw li fi nekk. Waaw, incha Allahu rabbi, képp koo xam ne maam am nga lépp loo xam ne maam da laa jaaxal sa wàllu sa biir ak bitti, lépp loo xam ne maam day dox ci wàllum ñaan Yàlla suñu borom, incha Allah rabbi, suñ si jëflantee ma faj sa aajo tey ak ëllëg na mu gën a gaawee. Foofu dama faa àgg te loo xam ne toll naa foo xam ne lu ma ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ma ko.
Sànq génne nga sunguf fecc ko ne ma sunguf si daraja la tudd. Man la lu tax nga ne ma daraja? Nga ne ma lii ku koy sangoo boo nekkee ak say morom da nga leen tiim, ku koy sangoo boo nekkee ak nit ngeen denn place yaa koy tiim, ku koy sangoo lépp loo xamante ni maanaam bëgg nga ko da nga ciy am daraja. Sunguf boobu nga xamante ni daraja moo ko tax a jóg, tey bëgg naa nga développé ci andi ciy leeral.
Waaw, sunguf bi dafa nekk sunguf boo xam ne ku ko ñam dootoo ko bàyyi. Dafa nekk sunguf boo xam ne ay bànqaas, ay garab yu bari moom lañ ko composé waale. Incha Allah rabbi, képp ku ko jëfandikoo, da nga xam ne jëfandikoo nga saafara. Benn sunguf bi naan sungufu ndimbali mi ngi ci biir. Waaw, benn sunguf bu naan sunguf waswasoor mi ngi ci biir. Benn sunguf bu naan sungufu xobi dugóor boo dëbb ba mook mi ngi ci biir. Yooyu moom la ñu composé. Am na yoo xam ne sax dama koy caabi, du lu may wax publiquement. Nga boole kaak su xànjaru li sungufu xaalis ak jaaru xaalis. Incha Allah rabbi, nga sangoo te kàttan Yàlla suñu borom. Lépp loo bëgg sa àdduna dan la yomb, lépp loo lijjanti da nga si jot, lépp loo dugg dana sotti te kàttan Yàlla suñu borom. Sunguf boobu maa ngi siy jox ñu baree bari ñi si am liñ bëgg, rawatina ñi nga xam ne tey dañuy yëngutu wàllum njaay, xeeti njartaak yu demee noonu. Ñooñu sunguf yooyu day baax ci ñoom ba lépp loo xam ne maam dañ ko yor di koy jaay, Yàlla suñu borom dañ leen si dimbali ba njaay ma gën a sori, ba leen bëgg ngi am ko si. Moo xam nga yor parking di jaay wala lu mu si mën a doon, wala nga nekk ti bërëb di liggéey sam pour bëgg yokkate, wala yow sa bopp sax nga bëgg tijjeeku, ndax sunguf bi day dox te ubbeeku. Incha Allah rabbi, te yooyu yëpp da siy dox. Ku si jot rek, incha Allah rabbi, Yàlla suñu borom dañ la dafa suturaal ba la nga bëgg da nga ko am, incha Allah.
Mais tey am na loo xamante ni tey dañuy wax naan nit ki boo dénkee sa bopp waa Njare, fu la neex lekkal, fu la neex naanal, fu la neex fanaanal, kenn du man ci yow dara. Tey am na kaaraange goo xamante ni galaaju cosaan la ci seenu askan. Galaaj googu nga yor ko, téye ko main à main, koo ko jox kenn du mën ci moom dara, moo xam liggéey ko wala catu ko. Ganaar nag da daan naaw, catu ko wàccee. Kon cat lu bon ci doomu aadama la wala liggéey?
Waaw, cat mag ñi daanan ko wax su rëyut semmal. Bari na mama yoo xam ne nit nee na bëri taxaw, cat moo ko téye. Cat bokk na ci nga xam ne day yàq nit. Waaw, mën na laa indil ay musiba yu baree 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 bari. Te Yàlla suñu borom mën na laa suturaal nga saw yoon leer, ngay dem ba si yàgg xamatoo foo jëm, saw yoon lëndëm ba la ngay lijjanti dootu sotteeti. Say mbir yàqu, sa liggéey doxutut, loo yaakaar mu tas, loo dugg génn si. Sa nga bëgg am jëkkër mënoo am jëkkër, nga bëgg am jabar mënoo am jabar. Lépp loo dugg rek mu tas. Loolu lépp cat da koy waral. Su defee ñu naan dañ laa liggéey ak lu ne nga xalaat ko ak yooyu, fekk boobu yow li nekk te yow mooy cat. Te cat soriwut ak saytaane, mooy làmmiñ. Loolu lépp ci cat la ëmb. Loolu nag yor nañ si ay cangaay yoo xam ne incha Allah ci kàttan Yàlla suñu borom képp kun ko jox, am na cangaay boo xam ne xeeru dënn lan koy booleel. Lu jóge te Yàlla suñu borom mënul dara te yow.
Incha allah rabbi, lu su cat di rayee rek, xam nga kan lay rey, waaye du yow. Cangaay boobu dañ koy liggéey. Amaan na beneen boo xam ne tamit ak ndomba lay doon, moom tamit dañ ko siy liggéey. Waaye incha allah rabbi, képp koo xam ne jëfandikoo nga ci kàttanu Yàlla suñu borom, wàllum cat moom soo tëddee nelawal ba yandoor, xam ne incha allah rabbi da nga si mucc.
Sëñ Cheikh Ndiaré, toj liggéey lan moo ci gën a gaaw? Toj liggéey, ku ñu liggéey.
Waaw, toj liggéey, xam nga man yi ma yor ci xeeti xam-xam yooyu dafa bari trop. Xeeti liggéey yooyu dafa bari trop yi ma siy liggéey. Am na boo xam ne ñu ngi koy bind ci juróom-ñaari xobi faftan. Waaw, xob faftan bu ne am na nga koy bindee benn bu diggi doomu ak bu ngóone ngaane ak boo xam ne maam da nga koy maas doo ko tomb, bii da nga koy tomb, bii da nga koy maas tomb ko. Boobu moom dañ si toj liggéey, nga jël 56 xeer ak juróom benn. Mooy xeer yu xonq yi nekk ci tëli yi. Moom nga jël tàngal ko ba mu xonq. Nga sotti ko si. Gis nga noonu nga koy sottee noonu muy sedd. Maam noonu lay liggéey bi seddee, noonu lay tojee. Soo ko sango muy toj. Waaw, boobu rek laa si mën a jox boo xam ne maa mën naa la kaa wax ne ba pour njëkkante waxtu wi. Waaye toj, xeeti toj liggéey moom jooni jooni laa koy def. Lépp lu la waay def ci kàttanu Yàlla suñu borom, su ma ko bëggee toj toj ko, te su ma ko tojaatee te kawam la jëm, day daanu, day daanu, te kawam la jëm, dana xam ne lam la defoon ñëwaat na.
Ay ci kon numéro téléphone Serigne Cheikh Ndiaré mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci war da nga ko jot. Ba tey Serigne Cheikh, tey boo nee Ndiaré sa kër maam, xel yépp dem ci wàllum faj. Bokk ngeen ci ñi nga xamante ni siti ak hémorroïde, yaakaar naa yéen a ngi ciy dimbali doomu aadama yi di leen ko fajal ba ñu wér, ndax xeeti malade yooyu man jàpp ma ne médecin yi lu ëpp sax dañ koy faj.
Waaw, ndoxum siti man maa ngi koy faj. Boobu yàgg naa kaa jox, yor naa si garab yu wér a wér sax yoo xam ne ñi ma ko fi joxe bari na trop, fii ba Europe dama ko fa yónnee. Ba si garabu hémorroïde googu ngay wax. Xam nga siti dafa baaxul. Siti bokk na li nga xam ne day indi ay feebar yu baree bari. Waaw, du ndoxum siti mi noonu dong lay def seen, day indiwaat yeneen feebar, day jur ay feebar. Même hémorroïde gi ngay séeni te siti lay jógee. Te siti dafa day nekk, day dem loo xam ne day yàqu yaram. Tey jii mën nga dem ba sa tànk day xas, sa yaram wi xasan, sa baara xar tànk yi day dem ba xam ne day buuj, day am ndox. Loolu feebar moom mooy génn di def loolu, di def ay taas taas, day dem ba nga xam ne yow sa bopp bi maam fu kawar gi day dagg. Waaw, loolu lépp siti moo koy def. Loolu yor na si garab yoo xam ne incha allah rabbi képp kun ko jot kàttan Yàlla suñu borom, maam da nga si mucc, da nga tane. Beneen bi sa hémorroïde gi nga xam ne dama koy joxe boobu la ma si daan joxe laa say joxe, du passé 3 fan. Bu dee hémorroïde gi yàggu teew, bu dee yàgg na teew nag dana lay jox juróom benn takk. Waaw, bu dee yàggute yow nag mu am ñetti takki lan lay jox. Bu dee bu génn bee bu génn nit bi, yooyu yëpp incha allah rabbi hémorroïde gi suñ la ko joxee incha allah rabbi dana tane ci kàttanu Yàlla suñ borom.
Sëñ Cheikh Ndiaré, dégg naa yor nga lu garaaw, lu doy waar loo xamante ni sëyee ko tax a jóg, maanaam góor guy gaaw a daanu, góor guy yeex a jot boppam, góor goo xamante day gaaw a jot boppam.
Waaw, loolu tamit mooy garabu ngóora gi. Fii ba bitim réew maa ngi ko fa yónnee. Garab gi incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla suñ borom, képp koo xam ne maam jëfandikoo nga ko ci kàttanu Yàlla suñ borom, maam bu doon tëj ji maam da ngay gaaw a wàccee sa soxna la nga bëggoon doo ko am, incha allah rabbi suñ la ko joxee da nga kontaan, da nga sëy ba doyal. Waaw, garab googu moom laa ko tuddee sëy ba doyal. Diggante bi nga koy jëlee di koy naan bal ngaa sëyee sa soxna, il faut nga am waxtu. Garab bi da ngay tàngal ndox rek, jël kuddu Nescafé def ko sa naan ko. Soo amee ba am waxtu nag si lay doog force bi si lay doog a ñëw, su defee nga mën a sëyee sa soxna. Waaye incha allah rabbi ñi ma koy jox ñoom xam nan lan mooy garab gi, ku ko fi jël yaa ngi fi jël saatee. Waaw, garab gi baax na, wér na, te amul benn boo xam ne maam tey soo ko defee da soo ko naanee da la koy jural ak yu xeeti mètre yu demee noonu. Waaw, du la turloo ndax du la defloo dara. Waaw, garab gu baax la, maa ngi ko fi jox ñu baree bari.
Sëñ Cheikh, tey boo xoolee dëkk bi ni muy doxee, ni muy dundee, da nga gis nit ne la man yàgg naa fi, maa ngi jëflante ak sëriñ ci wàllum papier, mais ba tey sama aajo fajul. Problème yooyu lan moo koy andi ngay ñaanal nit ci papier te sottiwul?
Waaw, dégg xam nga ñaan li Olof Njaay naan maam aw yoon soo fa de soo ko dee topp di dem na nga xam yoon wi ngay topp fan lay jëm ak fan lay teere jee. Nit ki bal nga kaa ñaanal il faut nga xoolal ko, li saxaaral ko, seetal ko te Yàlla suñu borom ba mu wan la say mbir, nga xool ba xam yan ñaan nga ko war a jox, yan ñaan mooy faj aajoom. Ndax nit ki du question da ngay bind Alxuraan jox ko mu jariñ ko, wala nga jël ay sunguf Jox ko mu sangoo ko. Déedéet, kenn ku ne dafa war a am lu faj, lu war a faj say aajo. Loo tax ñaan dafa xóot, ñaan dafa yaatu. Fi mu toll ñu si bari dañ lay jël rek jox la te doo xam li ñu la war a jox maam moo la war a faj wala déet. Même heure bi ngay bind, jël di sa xaatim di bind sa ñaan, dafa am heure boo ko war a bindee. Heure bi nga koy jox nit ki mu sangoo ko, dafa war a am heure bu mu ko war a sangoo. Na muy toogee sax da lépp da nga kaa war a génne te ñaan bi na ko nii ngay jublu soo dee sangu. Te yooyu yëpp.
Sangu dafa am jublu.
Sangu dafa am jublu.
Mais lii la moo tax sëriñ si duñ ko wax?
Ah, ñàkk xam-xam ak ëlloo ji gàtt. Na ngay sangoo. Da nga koy war da nga koy war xool la nga xam ne moom ngay sangoo, mooy xam muy këll, muy bool, muy paan, yooyu yëpp benn bu ne dafa am ay secret yoo xam ne ñaant Yàlla suñu borom maam yooyu yëpp da koy génnee. Waaw, loolu yooyu yëpp fi mu toll soo ko xamul, soo ko mëtalewu rek pour nga àggale nit ki fa mu jëm, maam du yomb. Waaw, ñi nga xam ne nag maam dañuy sama mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo nekk Europe pour ñooñu ay këyit leen. Maam ñu si baari fi mu toll nii, li tax këyit leen dëgg-dëgg, maam tëju si la bokk. Tëju si la bokk, ñii cat si la bokk. Waaw, te yooyu fi mu toll nii fii ak dindiwoo ko ci nit ki, mënoo kaa ñaanal ba mu am li mu bëgg. Ndax nit ki su catoo mu tëju, pour nga ñaanal ko mu jàpp du yomb. Il faut nga raxas si yaram ba mu set, ba mu oyof, ba la nga xam ne la nga ko ñaanal lu ne maam dana ko jariñoo, nga doo kaa mën a samp defal ko li mu bëgg. Waaw, waaye loolu incha Allah rabbi ñi ma si ñaanal bari na trop. Maa ngi si profité di si nuyu sama gars yi nekk Allemagne ak Angleterre. Ñi nga xam ne ñoom guddee bëccëg ñi may sonal te xbet bi. Dama yaakaar ne waa Angleterre, Allemagne moom, dama yaakaar ne ñoom naar bi la ñuy liggéeyal.
Dégg naa nag ku ci garaaw nga nag. Score yi pari foot.
Dégg.
Dégg naa jàmbaar nga ci de.
Waaw, maa ngi si sant Yàlla baax, wax dëgg Yàlla am ma si gàcce, maa ngi si seetal ñu baree bari ñi siy jàpp. Waaw, fii ba Canada, France, Espagne, gaa yi yëpp xam nañ ma foofu. Waaw, maa leen seetal ñi siy jàpp di si am seen sutura. Bu dee bu score stack bi dama koy xool. Bu dee gagnant bi dama koy xool. Jackpot bi sax léegi maa ngi koy commencé xool. Yi nga xam ne cinq chiffres, six chiffres yi nga xam ne da nga koy jàpp rek moom tekki, say mbokk tekki, say dëkkandoo tekki, ñi nga xamante ne tekki, maa ngi koy commencé xool.
Yaa ki nekk Mbuur ku gën a garaaw, am na ku nekk Mbuur ku ne day jàpp de. Ba kii daggoon na fi loxo yi sax ay jamono.
Dégg, gisaguma fi fii, gisaguma fi sama morom. Waaw, fii ma toog nii, impro gii nii. Ñi fi toog maa seen baay, su ma fi toogee bu jufi keneen ku fi toogaan maa sa baay.
Sëñ bi nag fii ay borom xam-xam dañ fiy toog nag.
Dégg.
Fii ay ponkal rek a fi nekk.
Ñi fi njëkk maa seen baay, su ma fi jógee keneen ku fi toogaan maay sa baay. Fii du ma fi moroom.
Li ngay wax foo ko teg nii, foo ko teg?
Dégg, damaa xam sama bopp. Damaa xam sama bopp, damaa xam li ma doon man, ma xam maay kan, ma xam li may jëflanteel, ma xam sama doywaat te Yàlla suñu borom, ma xam li may suñu borom defal. Isaa bi lu ma joxoon Yàlla suñu borom nangul ma ko.
Ah.
Waaw.
Jépp nga yëfi kon.
Di ñàkk Seexul Xadim, lu ma ñaan Yàlla suñu borom nangul ma ko bakk si Ndaaru Asan.
Si yow li ngay wax ni garaaw na de.
Lii maa la ko wax, lu toll tarafa ay nu dama ko si dindi.
Dama gis ne kilifa yi.
Dama see amutu ay caaxaan, dama see bi ñu dara lu ma jaral rek jaral na ma ko lu ko ëpp, lu mu jaral nit rek man jaral na ko lu ma ko ëpp. Waaw, suba ba ngoon si laay xëy, si laay gont, lu ma am rek ñaan Yàlla suñu borom moo ma ko may, waaw.
France seen coow li bëri na parce que ñoom dafa mel ne sax nawloo wuñ Sénégal, parce que bu ñu demee ba seen yenn ci seen journal di wax naan ñoom seen match ak Angleterre la ñuy préparé, loolu mooy Angleterre day dóor Sénégal.
Ñooñu naa rëq seen digg. France naa rëq seen digg. Suñ dof dofloo nag fa ma jëmee ak ñoom, ndox du fa am. Nañ ñu bàyyi ñoom lan la ñoom de affaire yu ñëwagul ngi commencé wax. Ñoom ko ñoom suñu waa Sénégal am ñoom fan lañ jëm? Ah, ñoom ñun dañoo ko Angleterre ñu bëgg ñoo toogloo, loolu foo ko mas a gis ah?
Mais suñu match ñu ne Angleterre nag match sa ngoog nag.
Dégg mag soo ngoog, waaye maxu bi nan si sant Yàlla, nan si dal na ñëpp dalal xel yi. Incha Allah rabbi liñ defoon ti bii lu ko raw danañ ko def ti maxu bi jàll.
Kon xel mën naa dal.
Waaw, nan santaal Yàlla baax, yokk ñaani xel dal, bu kenn am luy tiit lu war looy ragal. Lañ Yàlla suñu borom mayoon ban gañe maxu bi, loola mi ngi fi waat, te suñ ko defee Yàlla suñu borom mayaan ñu ko. Te ma si ma ñaaxaat sa mbokk sëriñ yëpp nag, maam ñu wàñcooli maam te gën a ñaan, gën a ñaan, kenn ku ne la nga xam def ko. Xam ne ñaan lu mu munta maye amut, te Sénégal dëkkub tiraanga la. Waaw, te borom xam-xam yaa ngi fi, te lépp lu ñaan Yàlla suñu borom, suñu mag ñu baax yi liggéey nañ ko fi, lépp luñ ko ñaan Yàlla suñu borom mën nañu kaa may. Waaw, te ñi gën see góorgóorlu, waaw, wàññi coow li maam, gën a Équipe bi, sëriñ bu ne am nga loo xam. Waaw, looy loo su ëlloo lu mu gàtt gàtt, benn lixlaas wala ina atay naakal wala falaxi, mën kaa bind wala nga ñaan si Yàlla sun borom. Waaw, moo xam noo koy bindee ak noo koy defee nga ak yan ñaan nga koy jëflanteel, maam nga def ko ñaan si Yàlla sun borom, équipe bi am ndam. Te xam ne ñun ñëpp suñ maan koo wuti ndam li, incha Allah rabbi, Yàlla suñu borom danañu ko may. Waaw, incha Allah.
Sëñ Cheikh Ndiaré, sa diggante ak nopp, looñ ci mën a wax? Maanaam jàpp nit, jekk ko ba loo ko sant ak loo ko wax mu def ko, moo xam jigéen ak góor yu sëy sax.
Dégg noonu moom, wax dëgg Yàlla, lam maam la ma si daan wax laa si wax. Dafa nekk loo xam ne maam te dama ko du caaxaan tuxul ma def ko. Ndax du ma ko defee te ay caaxaan, du ma ko defee te affaire ñàkk fayda. Ndax sama nopp dafa nekk loo xam ne su ma ko defee amul kenn ku ko mën a dindi. Amul kenn benn mbinde boo xam ne mën na kaa dindi ku dul Yàlla sun borom. Loolu tax ma si araftu maam képp koo xam ne daa am koy bëgganteel te fulla ak fayda moo la tax a jug. Maam soo ñëwee ma defal la ko na nga ko bëggee, waaye koo xam ne ay caaxaan moo la tax a jug, jërul nga may woo. Man ngaa seetuwaat kane, waaye man bul ma woo. Waaye képp koo xam ne fulla ak fayda moo la tax a jug, wala nga jotee sa soxna, wala nga jotee sa jëkkër, wala nga bëgg koo xam ne maam coow sa am wala leneen leneen, te yooyu moom gaaw naa si. Waaw, incha Allah rabbi, mën naa si def ay ñaan ba la nga bëgg nga am ko. Beneen bi soob tamit, ñam joore bi mi ngi fi. Ñam joore bi ba léegi ni maa ngi koy joxe. Waaw, bi nga xam ne da nga koy raxas sa kanam, moo xam ku góor gi wala ku jigéen gi. Waaw, la nga bëgg rek, waaw rek lay wax. Waaw, waaw rek lay wax. Moo xam tubaab bi wala seen waa bi ak naat bi, yooyu yëpp dama leen di nopp. Waaw, lépp loo jëflanteel, directeur bi, bureau bi, société, lu mu si mën a doon lu ne, yooyu yëpp day dox ci wàllum nopp. Xam nga nopp dafa yaatu. Du question nit ki ngay bëgganteel rek. Nit ki da nga bëgg dara ti moom, wala nga bëgg mu jël la, wala nga bëgg mu fal la, wala leneen ak leneen, wala ngay xëccoo, wala nga bëgg nga yóg contrat, yooyu yëpp xeti takk la. Waaw, am na yoo xam te tasxiir lan koy def. Waaw, yooyu yëpp dañ koy liggéey. Incha Allah rabbi, képp koo xam ne liggéeyal nañ ko rek, Yàlla ci kàttan Yàlla suñu borom da nga am la nga bëgg.
Sëñ Cheikh Ndiaré, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV?
Waaw, dégg xam naa da ngaa fàtte tul bi, tàkki tul bi.
Wa ana loolu?
Waaw, loolu tamit mi ngi fi.
Ak ginaar gi ma gis tamit nga mel na koy suul noonu.
Waaw, boobu mi ngi fi. Tàkki tul bi maa ngi koy fi jox ñu bare bare. Xam nga léegi maam tooñ yi dafa bari, te nit ki léegi, nit ñi léegi dan lay jaay doole. Def la nag su du noonu du mujj fenn. Te ku koo xam ne doxkat ngay doon, war ngaa mën a faagu sa yaram balaa sa moroom doxkat fànq. Tàkkitul fagaru tànk tàkkitul boobu may joxe nag, incha Allah rabbi, képp koo xam ne ma wittoo nga soo si jotee ci kàttan Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne am day xeeti fetal ak wala jam-jam yu demee noonu, incha Allah rabbi, da nga si mucc. Waaw.
Looy tàggatoo ak looy wax ñi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, naa di lay santaat baax, di lay gërëm. Di leen masaw coona. Waaw, di leen gërëmaat baax a baax. Di ñaan laa Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool ànd wér. Di ñaan laa ki nga xam ne mooy sama buntu si Ndaara Assane Ndiaye, Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, sama xarit, sama lépp, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaan laa sama maam si Ndaara Assane Ndiaye, amul leneen lu kenn ku dul moom, lu ma am rek si Ndaara Assane Ndiaye la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Waaw, di ñaan laat Sénégal gépp. Waaw, di leen baal àq, di leen di baal. Man toppewuma kenn dara. Waaw, lépp lu ma waay def rek wala leneen ak leneen te lu ñaaw, baal naa la ko tey ëllëg. Waaw, waaye li ma leer ba leer mooy li ma wax sànq rek, sama liggéey bii ma nekk, amul dara loo xam ne maa ngi ko si yolomal. Lu ma heure ma xëy suba day gën a dëgër, waaye du am dara lu si yolom. Te lépp lu ma si ñaan, lépp lu ma si def, Yàlla suñu borom dana ko nangu, dana ko barkeel. Waaw, di ñaan laa équipe nationale nag, Yàlla na leen Yàlla suñu borom may leen ndam. Waaw, maa leen koy ñaan bu baax, yéene naa leen ko. Man nag la ma waxoon loolu suñu borom nangul na ma ko. Waaw, keneen ku wax na sa wax la. Waaw, la ma waxoon moom Sénégal yëpp teg nañ si bët, jàll naa foofu isaa bi te leneen laay nekk. Waaw, fan waaw, faneen te leneen daal laa nekk dégg, foofu laa la mën a wax. Waaw, comme que waxoon naa Sénégal day gën premier tour. Loola jàll na, ça la passé, ça la passé. Léegi nag te leneen laa ne, xama sama bopp laa nekk, xama quart de finale laa jëm ak yéen. Waaye isaa bi daal maa ngi te leneen. Lu ma passé passé naa. Waaye nag maa ngi ñaanal équipe bi fan bëgg àgg ñu àgg fa. Ci kàttanu Yàlla suñu borom. Baax na, jërë ngeen jëf.
Ay co dégg ngeen li sëñ Cheikh Ndiaré doon waxtaan, muy sëtub sëñ Daaru Assane Ndiaye. Kii toog jamono mën naa dox ba mu nekk xalifa sëñ Daaru Assane Ndiaye. Kon toogaayam bi toogaayu kilifa la, boroom xam-xam la, am na lu ko Yàlla may. Gis nga ko, réew moo ko jaral mu jël loxoom am nu mu ko def ngir bëgg ndam. Kon mbokk yi, ñu xam ne Sénégal am na ñu bëgg drapeau bi, waaye am na ñu bëgg réew mi. Boroom xam-xam la nag, woo leen ko, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp du ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammadu Rasulullah.